Am na ñu nga xam ne buñ ne wa ala alihi, ñu ni mooy sëti yonent bi, te duggul foofu. Yàlla pour moom al al ñaar rekk la: ñi dugg ci maqaamul madh ak ñi dugg ci maqaamul du'a. Waaw, bu fekkee ñi dugg ci maqaamul madh la, mooy ñi ànd ak yonent bi, ñu xam ko moom, te lu war a nekk ci ñoom ci sell ñu def ko ci seen bopp. Ñooñu ñoo moom maqaamul madh. Ñi nga xam ne nag maqaamu du'a la, mooy ñi bokk ci yonent bi te sàggan, te teewul yonent bi war leen yóbbaale. Waaw, looloo tax ñu dugal leen ci muy ñaari maqaama. Waaw, wa asxaabihi soog a ñëw. Waaw, ñu ni ko yendoog moom te muy dëgg ci sa yow sax, dugg nga ci soxba ba. Waaw, dugg nga ca soxba ba. Moo tax cheikh bu mag wax ni amul kenn ku yore turu yonent Yàlla di la lakk ëllëg. Bokk na ci li mu terale yonentam yi mooy du ci tudd, duñu tudd nit seen tur, ñuy jaar ci sa tur ëllëg ngay demati safara. Manul nag. Waaw, looloo tax Yàlla mujj dellu si, comme sedd na yonent bi ci inna Allaha wa malaikatahu ba noppi, fokk mu sedd ab xeet wi. Mu dellu si ne huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min aldulumati ila annuur. Wut beneen salaatu pour njabooti yonent yi war a texe, Yàlla di defaat salaatu ba pour ñoom ànd koog malaayika yi. Mu mel ni degré booba nag borom gàcca ngalaama yee ko moom. Lu ma tax xam ne la borom gàcca ngalaama yi ñoo moom huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min adulumati ila annuur. Waaye ña fa yeggul nag, tolof tolof ya ñoo dajeel, Yàlla teg leen ko ndax am lu mu bëgg réparer. Ñoom it nee na lu leen dal ca tolof tolof ya bum leen metti, ndax ñoom it ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Waaw, waaw, boo feebaree ba feebar ba jaaxal la, jaru ko. Bu sa alal wàññi ko, jaru ko. Bu la tiis dabee, jaru ko. Ndax Yàlla nee na duma ko teg ci barab te bokk àndul ak salawaatun alayhim min rabbihim wa ulaika humul muhtadun. Waaw, looloo tax bu nit faatoo ci wàllu tariqa cheikh, li ñu koy wadifaal di ko defal fidaawu lan la? Yaa ngi gis ci wàllu rekk tëralinu àdduna, ku am lu doy waar ci niveau tribunal, ñu war ko àtte ba jël ko denc ko, te àtte bi ñëwagul, te ñu d'accord ci ak avocat yi pour ñu verser caution pour ñu defar ko liberté, pour liberté provisoire. Du dëgg. Loolooy fidaawu. Fidaawu caution la. Yow wóoru la sax, xamoo lu muy fekki, waaye avocat yaa nga fa. Waaye nga defal ko caution, ndax li yonent bi wax ni man jaa yawma alqiyama wa fi saxifatihi bismillahi arrahmani arrahim Kaana muminan muqinan. Ana kuy ñëw ëllëg indaale sa dossier, ma gis ni bismillahi rahmani rahim mu nga ca dossier ba, pare naa ca. Waaw, ndax boole naa la ci minal muminina al muqinin. Waaw, ah, jëmmi rek ñu bind ko ci sa këyit muy caution. Kon nag fa law sadaqu llaha la kaana xayran lahum. Bu fekkee nag muy lu ñu dund di seen pas-pas, Yàlla nee na bul xam yiw ba nu muy toll. Waaw, looloo tax mag ñi am na lu ñu xam, parce que imam Junayd dafa faatu ba am ay fan, imam Aljariri gis ko ci gént ni ko malaka ya Abal Qasim, ni ko bi nga demee ba léegi lu xew? Mu ni ko nekk sunu njàng yu bari yeeg sunu tel-tel ju bari yeeg, ndekete ay baat rekk a ñuy jariñ. Imam Junayd te bokk na ci ngënk yi nga xam ni ñoom la ñu parrainé tariqa Cheikh. Mu laaj ko lu xew, mu ni ko ndekete jàng mu bari meeg tel-tel cu bari yépp ndeke ay baat rekk a ñuy jariñ. Mu ni ko yan baat? Mu ni ko istigfaar ak basmala ak salaatu ala nabi. Malik ibnu Dinar ni billaay Yàlla suturaam ci ñun. Waaw, inni daawtuka ya sittaar fastur maibati. Ah, sitrul arshi, sitrul arshi masbulun alayna wa aynullahi naadiratun ilayna bi xawlillahi la yuqdaru alayna wallahu min waraihim muxiit bal huwa qur'anun majid fi lawxin mahfuz. Kon nag fallahu xayrun xifdan wa huwa arhamu rahimin. Sutura boobu moom la Malik ibnu Dinar wax ni Yàlla bu ñu bëggoon toroxal rek day fexe ba bàkkaar am xel. Di nga gis ku kenn dootul mën a toog ak moom. Ah, nee na suturaam foofu la commencé ak ñun, fexe ba bàkkaar amul xel. Wallahi nee na bis bu bàkkaar amoon xel di nga gis ku kenn dootul mën a toogal. Ah, moo tax xam la nga am baax na. Fekk li lay jariñ nga war ko dund ci sa xol. Boo ko mujjee di def affiche, te yi ñoo def affiche yépp bi ca yées mooy jàkk. Pour wax la, yi ñoo def affiche yépp bi ca yées mooy jàkk. Te affiche bi imaamu Malik gën a bañ ku ko def ci mihrabu jàkk mooy ayatul kursi. Pour wax la, ku la ni jàkk ca kanamu jàkk de bul fa def ayatul kursi. Ñu ni ko lu tax? Mu ni ku xas ba ñëw ci sa kanamu borom nag soxlaatoo bind. Soxlaatoo bind. Buñ ko fa defee mu jax-jaxal la.
Te yonent bi li ko Yàlla tagge ba amatul sago mooy ma zaaga al basar wa ma taga. Keroog ba ko Yàlla recevoir ca palem, yonent bi dugg na ba génn te xamul luy dékoru fa mu toog, ndax loola yitteelu ko, Yàlla mi ko indi rekk ko yitteel. Mu ni kon affiche ci jàkk ba mu ca gën a bañ mooy ayatul kursi. Ba ca des mooy takk kurus ci baat, parce que dafa am lu ko ca jiitu. Kenn mësul dégg loolu. Takk kurus ci baat dafa am ku ko ca jiitu. Xam nga lu ko ca jiitu? Cravate. Te cravate ci arab mooy ribaatul unuq, te kurus mooy ribaatul qulub. Li ñu war a takk ci xol nag, boo ko takkee ci baat yàq ko. Moo tax mag ñi tudde ko xablul wusul. Moom kurus. Waaye yonent bi faf yéeme ni wàññe kurusu benn benn sax, wàññe sa baaraama ko gën a wóor, ndax kurus gi du dekki te baaraam dana dekkeek boroom te dana seede. Moo tax bokk na ci li metti Cheikh borom tariqa bi ba mu wax la sunu boroom waxoon. Sunu boroom moo mettitlu walladina taxadu masjidan diraaran wa kufran. Waaw, ay nit tabax nañu jàkk, ñaan yonent bi mu jaar ca jàkka ja pour julli leen, Yàlla ni ko bu fa dem, parce que jàkka newu fa, parce que seen yéene boroom sellul, ndax ittaxadul masjida kufran diraaran wa kufran. Ni yonent bi bu fa sa tànk dëggee rek nga am lu la naqari, parce que yéene ba ko lala tax. Pour wax la ni la lu jàkk rëy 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 fokk ñu xam yéene ba ko lal lan la. Moo taxoon bi Yàlla waxe walladina ittaxadu masjidan diraaran wa kufran, Cheikh feelu na ko walladina ittaxadu alwirda almuhammadi shabakatan wa masidatan liddunya. Cheikh mettit lu na ñi jël tariqaam ak wirdam def ko file, def ko file pour di ko nappe àdduna nit ñi. Def ko file di ko nappe àdduna nit ñi ci turu tariqaam. Te nee na nañu bàyyi xel wa ma tilka bi yaminika ya Muusa, dana delsi. Nee na nag te Muusa dina la gënu demin. Wa ma tilka bi yaminika ya Muusa, Yàlla ni Muusa li ci sa ndeyjoor lan la? Fekk yet waa ca ne. Qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ganami waliya fiha maaribu uxra. Ah, looy doyee yat wi? Mooy ko ndeysaan màgget gi dikk na, bu may dox bu ma sukkandikuwul ci yat wi rekk mën naa tax. Léeg-léeg it sama jur gi ma sàmm moom laa leen di dàqe, léeg-léeg it bu ma ko soxlaa pour leneen. Ok.
Yàlla ni ko alqiha, fa alqaaha fa ida hiya xayatun tasaa. La ni ko sànni, mu sànni, mu di jaan. Mu bëgg a tiit, qaala xudha wala taxaf sa nuiduha siirataha al ula. Yàlla ni ko jëlal, jarul ragal, ndax sama tur rekk ci am solo. Boo ko jëlee muy la mu doonoon, boo ko soxlaati mu ngoog. Waaye nee na yow mi jël àdduna jënde ko sa diine, baa nga jënde ko sa tariqa, bés dina ñëw Yàlla ni la wa ma tilka bi yaminik. Te nee na war nga rus ni ko hiya dunyaaya. Te nee na boo ko ne hiya dunyaaya, mu ne la alqiha, fa alqaaha fa ida hiya xayatun tasa. Boo ko sànnee mu di jaan nag, Yàlla du la wax ni la foraat ko. Loolu la Moussa tane, dana bàyyi jaan ja mu wëlbatiku alak la. Waaw, loolu taxoon Cheikh ci tariqam mu wax la ni la boo amul kilifa gu la defal tarbiya, jàngal abajada tariqa bi rek dem noppalu. Xamuloo ni kilifa yi fi soow yëpp ci tariqa bi ba léegi waxaguñu nit ñi luy abajada tariqa bi. Mag ñaa ngi ni ñi fi fekk woon démb ak tey, ku ma ko ci mën a wax, wax ma ko. Ñëpp laa wax, ñëpp laa lancé défi. Abajada tariqa bi alif ba ta tha jim ha xa, ni ngeen koy jànge A B C D, noonu lañ ko tërale lettre par lettre, lettre bu ci nekk ak critère bu mu àndal. Al alif, cheikh ni la ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani sharia, bi mizani sunnati nabawiya, fama waafaqa fa xuduhu wa ma xaalafa fatrukuhu. Jeex na. Cheikh ni la lu ñu ma tudd, lu ñu ma tudd ni maa ko wax sama tariqa, vérifiel ba xam li ñu ma waxal mook alquran def nañu nii ak sunna yonent bi. Bu àndeek alquran ak sunna yonent bi, mën naa am maa ko wax. Am na réserve ba tey. Bu fekkee ne nag laalu ci dara ci alquran ak sunna, jarul nattable, waxuma ko. Waaw, ñu ni ko alba, mu ni albaydatu minna bi alf walfarxu minna akthar. Mu ni fa albayda huwa alladi lam yuftax alayhi, wa amma alfarx fa saaxibu alfarxi al akbar. Mooy la leen sëñ Babacar waxoon ca ki fa baydatuhu tubaaxu axi bi alf. Mu ni la nag nen buñ ko day jaayee junni, waxin la, kon ba ñu tojtal ba cuuj génn ca du tax ñuy wax, waaye fekk junji nañ cheikh la. Nen bi mooy ki nekk ci tariqa bi te kenn defalu ko alfatx. Cuuj bi mooy ki dugg ci tariqa bi ba am alfatx al akbar, nga xam ne lu xew ca kaw mën na la ko wax.
Ñaar yooyu fi nekk. Waaw, waaye nag nga bàyyi xel ni cuuj la la wax, waxu la ganaar. Waaw, cuuj la la wax, waxu la ganaar. Waaw, ba ca des ci baa boobu mu ni moom Cheikh bi sayri zamani kasir. Waaye nag wa man araada an yuxditha fi lwaqt gayra ma adharahu llah fa ma taraka min aljahli shay'an. Cheikh ni nag loo tënku tënku bàyyil xel na jamono doxe. Mu ni waaye doy na réeru nit ak lu ñu ko fonk fonk mu bëgg a amal ci jamono lu Yàlla amalul. Waaw, ku bëgg a amal ci jamono lu Yàlla amalul nag ak noo mën a toll ci nit ñi, na nit ñi yëg ni rek réer dikkal na la. Waaw waaw, ñu ni ko atta, mu ni taati faydatun ala asxaabi xatta yadxula annaasu fi tariqina afwaajan afwaajan wassaada nag xiina idin fi gaayati ma yakunuuna min addiqi wa shidda. Mooy ka tax nga tal ko talu ko. Cheikh nee na am na faydu buy ñëwee ji ci sama tariqa, ñépp danañu riir dugg si ci, waaye jamono ba ñéppi riir ñëw si ci sama tariqa duñu ko tey. Keroog yi nga ñu gën a yaakaar ca nga leen di yërëme, ndax luy xeetu coono ñoom lañ koy teg. Ala ya rasulallah ya afdal alwara fa ha naxnu fi diqin shadidi tarakumi fa ha naxnu fi diqin walam narju farijan siwa llahi walhaadi li subli lmakarimi. Maodo ko waxoon. Ah, te booba du dara lu dul Maodo dem ba ñu tere ko nodd ci jàkka ji, ni bu kenn noddati, te booba ay nit a ko dox, te ñu ngi ci biir tariqa bi, nekk ci biir tariqa bi. Maodo di xalifa yonent bi, di xalifa Cheikh, di xalifa Cheikh El Hadj Omar. Ñu bokk ci tariqa bi dox ba ñu tere Maodo ñu nodd. Fekk na bii ngeen miin, ala ya rasulallahi ya afdal alwara ngeen miin, mais am na bu ko gën garaaw dañ ko génnewul. Ala ya rasulallahi kulli wa jumlati fa inni fi hada zamani garibu uaani xararati alfuaadi li tantafi wa qad zaada min diqi zamani lahibu falawla tamanni almawta min fiika mancuhu tamannaytuhu waaye inni ilayhi atuubu. Maodo ni yonent bi yaay sama lépp, waaye ma di la yëgal ni nag tumuranke naa ci jamono, ndax ñu ngi ma teg yuy tàng sama xol, te bu dem ba ma defe ni jeex na ñu indi beneen. Mu ni ko bu fekkul woon li nga tere jullit xaru, kon xaru na bu yàgg ba ñëw, waaye jëmmi tudd xaru bi sax maa ngi koo jéggulu. Maodo wax la te nee na jamono bañ leen di def loolu dana fekk nit ñi daw di jëkkante ci tariqa, ñoom ñi ko yenu kenn dootu leen may jàmm. Xarfu sa moom Maodo mu ni thalathatun taqtau almurida anna axdu wirdin ala wirdina wa ziyaratu man laysa lahu alidnu minna wa tarku lwirdi tahawuna. Cheikh nee na ñett ku mu ñëw ci yow bokkatu leen dara. Ñu ni ko ban? Mu ni jël wirdu tariqam ba noppi tegaat ca beneen. Nee na boo ko defee demal mu dem. Ñu ni ko ak ban? Mu ni sédd cër Ku ñu deful lul izna ci tariqa bi, ku sedd cër ku amul iznu ci tariqa bi, bu boobaa demal ma dem. Ñu ne ko ak ban? Mu ni xëy rek bàyyi sama werd te tegoo ko fenn. Te ku ko def nee na ñett yi demal ma dem. Ñu ni ko ak ban? Mu ni aljiim. Ñu ni ko mooy leen? Mu ne aljuluusu maa al mubghidin summun yasri fi saaxibihi xatta yahluk. Cheikh nee na toog ak ku ma bañ, boo yëgee boo yëgul poison la, dana la dugg di la ronger di la ronger ba bis booy alko doo ko yëg. Ñu ne alxaa, mu ne xatta waxidin xatta waxidin ma yaarif xaq alsalaat alayhi illa huwa sallallahu alayhi wa sallam. Nee na amul kenn ci àdduna ko ma mën a wax ni ma xam na ci yonent bi dara lu dul paaseeg moom salaatu, amul. Yonent bi rekk a xam boppam, te ñi mu am noonu lañu ko donne. Moo tax am na koo xam ni boo ko àttee daanu ci kam, parce que moom rekk a xam boppam. Te pourtant yéen a koy wax bis bu ne ci seen wadif, salaatan tuarrifuna biha iya. Waaw, ngir yëg ni xamoo yonent bi, ndax xam ko du mën-mën, cër la. Waaw, ñu ne alxa, mu ne xaraabul buyut bi aydi aljuhala min ahli zamanina alladina yaddacuuna annahum xulafaau ashyaaxin min alakabir, walwilayatu la tunaalu bilxilaafati walistixlaaf. Cheikh ni këru nitu Yàlla yépp mujj na gent. Ñu ni ko lu ko gental? Mu ni tënk wilaaya ci xilaafa moo ko gental. Waaw, tënk wilaaya ci xilaafa moo gental kër yu mag yi. Parce que kenn du jox xilaafa ku amul wilaaya. Te nee na léegi ñi ñu jox xilaafa yépp kenn amatu ci wilaaya. Ba ci des mooy addaal, mu ne addaarul mubaaraka hiya allati fiha mubaarakun wa mubaaraka. Waaw, Cheikh buñ ne kër sàngam këru barke la, mu ne këru barke ñaan du ko def. Waaw, kër sàngam këru barke la, mu ne këru barke ñaan du ko def. Nee na këru barke piir, góor day sonn ba am barke, jigéen sonn ba am barke, bu ñu dajee ci kër, kër ga di këru barke. Waaw, ñu ni ko azzaal, mu ni zikru laylati aljumaa mi'atan min salaati alfatixi yukaffir dunuba 400 sana. Nee na guddi àjjuma, moom Cheikh, guddi àjjuma nga jàng ca salaatul fatixi 100, nee na boo amoon 400 at di def bàkkaar, benn guddi àjjuma booba far na ko. 100 salaatul fatixi. Mu mel ni comme nag bàyyi amatuñu jot gi, moo tax seen doom yi di leen ko defal. Waaw,